Bisimilah, dalee na jàmm. Yi gën a fës ci yéenekaay yi, xët bu njëkk Observateur, lettre bu Yakham Mbaye bind jébal ko Alioune Sall di xaritam. Ñoom nag, journal bi jàpp nañu Yakham dafa sànni rek bomb ci Macky bi. Secrétaire d'État bi moom simi na Moustapha Diakhaté ba mu set, yàq leen lu mel ni xeme, nee na ñoo raw sax ay faucon. Ñu desandi ak Observateur, ginnaaw démb ñaari contingent doon dem foofu ci Darfour ak Biagui, directeur général nag bu police daal di artu ay nitam ñu moytu lu jëm ci wàllu abus sexuel. Tribune yéenekaay def jàngat bu am solo ci wàllum pétrole ak gaz, naka la Total def nag ba contrôler li nga xam ne mooy Sénégal. Enquête yéenekaay, Macky Sall ak ay ñoñam jowu yooyu lañ ko jàppee ginnaaw nag ba ñu defee nataalu Mimi Touré, Alioune Badara Cissé, Moubarak Lo, Mor Ngom ak Benoît Somb. Histoire wu aller retour la, dem ak dikk, bu ñuy demee ñi daal di ñëw. Ba tey ñu desandi ak Enquête yéenekaay, démb nag ñi nga xam ne ñooy ay reporter doon nañu dox doxu ñaxtu di wax rek jafe-jafe yi nga xam ne nekkee nañ ko ci jafe-jafe yooyu ñu nekkee doxu ñaxtu bi. Vox Populi ci la xëy daal dina nag mobilisation bu takkoo takku moo fa nekkoon. Liñ doon ñaxtu bokk na ci votu code de la presse bi, li nga xam ne mooy plan de sauvetage. Bacary Domingo Mané nekk coordonnateur bu CAP, moom nee na mënuñu wax liberté de la presse tant que jafe-jafe yi ñu dund jógeeguñ ci. Waxtaan bu Cheikh Bamba Dièye seq ak naataango yu Vox Populi, moom nag Macky Sall tàllal loxo bu mu tàllal ku jë politique gi pour ñëw ñu ànd def dialogue, moom daf ko bañ. Démb nag jàmmaarloo amoon na ci diggante si partisan yu Siré Dia, Abdou Mbow foofu ca Thiès, ba sax ñu turee fa kut fa ci diggu nit ñi ci ful ba. Libération moom ñëwaat ci marche journaliste yi, presse bi daal dinañu wax jafe-jafe yi nga xam ne nag nekkee nañ ko, lu doy waar am foofu ca Rome. Maguette Niang toll ci 20 at la benn policier bu nekkoon civil rek daal di faat. Ñu jeexale ko ak wàllu tàggat yaram, Papi Djilabodji am na waxtaan bu am solo bu mu seek ak Stade yéenekaay, moom nee na def na ay erreur. Leneen nag waxtaan bi ni mu gën a yaatoo mu ngi ci biir journal bi. Mu nekkoon li gën a fas yéenekaay, di leen jox dig daje suba incha Allah.